Moo ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen kàddu yu amam solo yi nga xam ne Sa Ndiogou yëkkati na ko, nekk ay analyse yu pertinent. Moom Sa Ndiogou, macha Allah, kàddu gu fasaxa gi nga xam ne nag da koy faral di def, di yëkkati ay jàngat yu amam solo. Sortie bi Mansour Faye def niki démb, moom Mansour Faye mel na ni daal ma ngay gën a may fit ñi nekk ci ginnaawam, ndax kat nee na moom amul lu muy tiit, amul lu muy ragal ci ñi nga xam ne nag ñoo ngi ci nguur gi jiite. Dañu jàpp ne daal ñoom ak moom daal neexoowuñ, wala gàllankoor yi nga xam ne ñu ngi koy teg, jàpp ne ñoom la, amul lu muy ragal ci ñoom, ndax moom jàpp ne daal nekkul ci lu dul yoon, nekkul lu jàdd ak yoon aw yoon, ba tax daal muy tiit wala muy xof. Moom Mansour Faye kàddu gu ni mel la daal di yëkkati. Gannaaw solo nag dégg ngeen jàngat yu amam solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si, mu nekk nag révélation yu pertinent. Niki démb li gën a nekk actualité wàllum yoon muy Conseil constitutionnel, moom daal dina neenal, maanaam dàq na article premier ci loi d'interprétation député Amadou Ba bu Pastef jëm ci amnistie. Conseil bi dafa xam ne ci considérable bi 31 bi, képp ku ñu torturé wala ñu faat la wala ñu def la jëf ju safaanoo li ñu war a def, maanaam daal mooy nit yoon, maanaam yoon daf lay topp, ndax yooyu kenn mënu koo amnistie. Lu ne mel daal moo tax loi interprétation boobee nga xam ne nag député bi di Amadou Ba bu Pastef sàkk woon na ko ba ñu dugaloon ko Assemblée nationale ba wote woon boobee loi bi jàlloon na. Waaye bi mu jàllee nag, ñeneen si ay député yu fa nekkoon dañu see àndul woon, ku si mel ne Aïssata Tall Sall ak yeneen député ànduñu woon si loi boobee, ba taxoon nag ñu jébbal ko Conseil constitutionnel def ab recours ngir ñu dàq boobee loi. Gannaaw bi nag Conseil constitutionnel daf ko neenal, ànd ak opposition bi, jox leen dëgg. Moo ngi noonu. Ginnaaw bi nag kii di premier ministre Ousmane Sonko dégg nañ mu def si benn discours, def si li nga xam ne nag moo di jàngatam, moom premier ministre Ousmane Sonko, mu nekk jàngat bu amam solo. Du jàkk dinañ si ñëw sax si xibaar yi guddi gi, gën koo yaatal tamit. Mooy noonu, di leen jaajëfal bu baax, di kontaan si yéen si ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi di Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf.